Xam ne am na fi, yi nga xam ne taqal nañ ko fi yëpp, ñu jéem a fexe nan la justice jaaree ci yoonam. Mais ci côté boobu dañu gis sëñ Modou Kara tamit mu génn ak benn vidéo boo xam ne mi ngi ci réseau bi, mbaw dinañu ko tegal, muy wax que ni Macky Sall kenn du ko tera, du ko toroxal ci réew mi te moom mu nekk fii. Donc damay bàyyi ñu dawal loolu nga xam ne moom moo di vidéo bi, ñu gisandoo ko, après ñu ñëw ci ak jàngat.
Macky, am na ñu may dégg ñu koy wax lu nekk, di ko yekk lu nekk, waaye réew mii comme toroxaluñ fi Senghor, toroxaluñ fi Abdou Diouf, toroxal lañu fi Ablaye Wade, kenn du ko fi toroxal te ma koy fekke. Ah, xanaa ñu boole ñu toroxal te toroxal ku Yàlla teral moom, dugg kaso moom du toroxte. Foofu waxe ma foofu ay kaso gi, parce que ay turi kaso la, du kaso. Kaso dëgg dëgg mooy alam bi, kaso mooy adduna bii. Moo tax ku tedd ki ni aqbalati dunya illa ya xablu wa bixtuha fa zalla anil kablu. Adduna moom boo ko bàyyiwul itam mu bàyyi la. Dafa am ku gént malakal mawti di ñëw fii Firdawsi, di soppiku, di mel neneen. Nee na saa yu ñëwee ma dàq ko mu daw, waaye buy ñëwaat aw xel lay ñëwaat. Nee na ma dàqaat ko mu dem. Ñu koy def di ko def, waaye ma ne ko man tuub gi sax, dégg gi sax maa ngi koy tuub. Macky, am na ñu may dégg ñu koy wax lu nekk, di ko yekk lu nekk, waaye réew mii comme toroxaluñ fi Senghor, toroxaluñ fi Abdou Diouf, toroxal lañu fi Ablaye Wade, kenn du ko fi toroxal te ma koy fekke. Ah, xanaa ñu boole ñu toroxal te toroxal ku Yàlla teral moom, dugg kaso moom du toroxte. Foofu waxe ma foofu ay kaso gi, parce que ay turi kaso la, du kaso. Kaso dëgg dëgg mooy alam bi, kaso mooy adduna bii. Moo tax ku tedd ki ni aqbalati dunya illa ya xablu wa bixtuha fa zalla anil kablu. Adduna moom boo ko bàyyiwul itam mu bàyyi la.
Waaw, kon loolu la sëñ Kara wax. Macky daal du kuy torox, moom daal ci réewum Sénégal kenn du ko fi toroxale te moom mu nekk fii. Loolu nga xam ne moom Serigne Modou Kara wax na ko, ndaka nga ko déggee?
Waaw, sëñ bi nag dama yaakaar ne xëy na daa desee am la bonne information, parce que man de wax dëgg Yàlla dégg ko ma fenn fu ñii fi toogee waxee ni dañuy toroxal Macky Sall. Léegi nag bu fekkente ni rendre la justice loolu la jàppee toroxal nag, wax dëgg Yàlla moom sëriñ la, jàng na, te Yàlla moo njëkk a wax ni man mi leen bind dinaa leen àtte. Kon moom war na xamante ni nag Macky Sall tey mënuñu koo dénk alalu réew mi ba jóge fii am yu fi xew yu baree bari yoo xam ni kenn du ko ci laaj mu layoo. Kon tey bu taxawee naan kenn du ko fi toroxale, wax dëgg Yàlla man day man mii sax alaaji du ma fekkee fi ñu toroxale Macky Sall. Xam nga toroxal bokkul ak maanaam rendre la justice. Sénégalais yi li ñuy sàkk mooy à ce que ñu rendre la justice, caytu gestion Macky Sall, lim fi def muy bilan matériel comme immatériel, ñu dëppale ko ak li yoon wax, ndax dëppoo na wala dëppowul. Su dëppoowul ñu appliquer li nga xam ne moom la ci yoon wax, mooy ay daan yi ci yoon santaan. Lii rek la Sénégalais yi di sàkku alaaj. Man de gisaguma benn yoon bu ab Sénégalais taxawee naan nañ toroxal Macky Sall, nañ taxawal Macky Sall. Waaye léegi nañ amal justice wala loolu amul benn Sénégalais bu am droit wax ko léegi ci réew mi. Man de Sénégalais nañ amal justice laa gis ñu koy wax, laa dégg ñu koy wax, que la justice soit faite. Man dégguma sax vengeance.
Est-ce que lu muy gis ñu bari naan dañ ko mandat d'arrêt, dañ koy jëli mu ñëw, xeet yooyu noonu, genre yooyu daal.
Mais
mel ni koo xam ne dafa bëgg a humilier Macky Sall.
Loolu du humiliation, loolu yoon moo ko santaane. Tey Macky bu bañee ñu lancé ko mandat d'arrêt, na ñibbisil boppam. Alaaji, fii nul n'est au-dessus de la loi. Du kenn, amul kenn ku féete kaw loi yi alaaji. Yaa di ces choses yoo xam ni sëñ Modou Kara nag wax dëgg Yàlla respecté nañ ko bu baax a baax, mais dama jàpp ni fii xëy na dese naa am pour man la bonne information que ni Macky Sall kenn néewul dañ koy humilier, kenn néewul dañ koy toroxal, mais dañuy na ñëw layoo. Mais ñëwal layoo tekkiwul ni yow yaa def. Bu fekkente ni wóolu na boppam te moom li fi xew deful, defu ci dara alaaj, mais Il n'a qu'à revenir au Sénégal lui-même. Bu dikkee jébbal boppam justice, ñu tijji dossier yi, ñu àtte ba xam. Léegi nag xam nga Sénégal dafa neex, wax dëgg Yàlla. Yow naka nga mën a comprendre ñu dénk la li gënoon a rëy ci réew mi, muy jox la poste président de la République, nga gérer suñu koppar yépp, gérer lépp, nga pare ñu ne ni nga booy dugg war nga déclaration de patrimoine, booy génn nga defaat ko, te booy génn aussi maanaam sa gestion dañ ko war a caytu ndax tënku nga ci lu waay wax waaw wala déet. Waaye léegi après ñu ne Macky Sall jóge na fi, Sénégalais yi ko dénkoon ni nañu ko caytu, am ñu taxaw ni kenn du ko fi caytu. Waaye léegi nag loolu ci lan la bëgg a bokk, Alaaji?
Doy na waar dëgg Yàlla.
Ah, man nag y a des choses yoo xam ni vraiment doo comprendre quoi, parce que sëñ Modou Kara tey bu fekkente ni moom kenn du fi taxaw naan ko li Yàlla wax ak li Yàlla waxul, parce que moo ñu ko gën a jàng fuuf, gën ñu koo xam. Alaaji, ñun nii ku ci dee boo duggee sa bàmmeel suñu bi da ngay layoo di.
Waaw.
Ndax Yàlla di la fee indi am lu mu la sant, boo paree mu lay caytu ba xam ndax def nga ko ci sa kem kàttan comme na ma la ko santoon waaw wala déet. Waaw, Macky Sall aussi ñu teg ko fañ ko teg, nous les Sénégalais am luñ ko sant. Te tegal ko ay texte ni ko tënkul ci lii, bu paree duñ ko woo caytu ko ndax li mu doon def teg na ko ci texte yi, respecté na ko waaw wala déet. Lii de la Sénégalais, lii de laa gis man Sénégalais yi sàkku. Léegi nag bu fekkee moom dafa gis leneen nag, ah wax dëgg Yàlla ñun man maa ngi koy xamal ni ko sëñ Modou Kara, képp ku fi nar a jóg naan da ngay toroxal Macky Sall, combat bi du ci wet, man mii sax danaa ko ci fekk si ñu bañ a toroxal Macky Sall. Léegi nag bu fekkente ne nag pour àtte ko nag la moom, wax dëgg Yàlla man bokk naa ci Sénégalais yii ni Macky Sall na ñëw fii ñu àtte ko. Macky Sall na ñëw fii, buñ ko waree tëj dañ koy tëj ba dammu caabi ji. Bu dee loolu mooy toroxal moom Alaaji, ma xam ne kon daañ ko toroxal bu soobee Yàlla.
Ah kaay nag.
Bu dee Macky Sall àtte ko xool ba xam def na wala deful, ñu jàpp ko tëj ci kaso bi, bu dee loolu mooy toroxal, man kon nañ toroxal Macky Sall.
Peut-être mën naa am li muy wooyee toroxal, mën naa am waxut kaso parce que wala waxut ay attew Macky Sall ak yooyu noonu, mais tamit am na loo xam ne mën nañ ko qualifier de toroxal par nous-mêmes, parce que bu fekkee ne un ancien président fii Sénégal mosuñu ko traîner en justice, ñëpp a ngi nekk di vaquer à leurs occupations, nekk ci seen ay maison de retraite, tey Macky Sall pare ñu wëlbatiku mel ni moom seul pendant 60 ans moom moo fi mos a wàcc réew mi, ñu jël ko indiwaat ko di yóbbu ci cour institution yeeg mu naan day institution judiciaire yi mu naan day layoog yooyu noonu, loolu humiliation la tamit.
Est-ce que ñee élégance bi ñu amoon moom amoon na ko? Est-ce que ñee ni ñu wàccee nguur gi moom wàccee na noonu nguur gi? C'est li mooy pour xam nga Alaaji, y a des choses yoo xamante ni si nii nekk mënuñu fi nekk di chercher de midi à 14 heures, nañu def comparaison rek. Senghor de bi muy wàcce dafa dem ba mënatul à l'âge de 74 ans, xam nga xam ni Abdoulaye Wade côté yooyu la tollu jël nguur gi, mu ni commencé na fàtte, ñeddul nguur joxe dem yoonam. Abdou Diouf bi ko président Wade gagné dafa bàyyi nguur gi dem yoonam. Wade bi ko Macky gagné dafa, mais Macky Sall Alaaji, xoolal li mu fi def ci espace bu gàtt, ci diggante bu gàtt. Déjà côté crime financier rek, loolu rek jar na ñu traduire Macky Sall en justice. Beneen bi ci des mooy sëñ Modou Kara dafa fàtte ni ñii fi toog nii gars yi xeex ba teg leen fi, maanaam pour amal rupture moo tax ñu teg leen fi nii. Rupture mooy lan? Président yi sont intouchables, luñ mënti def bu ñu paree ñu jël leen teg leen ne leen ni kenn du leen laal. Loolu la Sénégalais ni faaw mu dakk.
Impunité quoi.
Wala moom dafa fàtte ni gars yi rupture la ñu woote, na ko gars yi fàttali, bu dee da ko fàtte impunité bi fi amoon, loolu la Sénégalais ni faaw mu dakk. Mais Yàlla yomal xiyaam dafa xàmmee.
Déet, rupture bi kan ñëpp ànduñu ci nag Alaaji, dafa am ñu ko bëgg, am ñoo xam ne ba tey d'accorduñ ci, ñoom jàpp nañ ne mbir yi fi nekkoon mooy li gën, noonu la war a demee.
Nous sommes en démocratie, oui wala non?
Waaw.
La démocratie, c'est la majorité qui remporte. Dëgg loolu dëgg. Moom mënoon, est-ce que voté na président Diomaye?
Xaw ma.
Ñàkk koo voté, est-ce que tere na président Diomaye doon président am? Kon kay jeex na. Même bu ci àndul tey, te li ëpp ci Sénégalais yi ànd ci rupture, par la force dafay duggaale ci rupture boobu noonu. Lii la démocratie wax Alaaji, mënuñu koo bañ. Nous sommes en démocratie.
Oui.
Waaw, kon kay gars yi li ëpp ci Sénégal yi, 54% des Sénégalais yi rupture lañu voté. Mu bëgg ko, mu bañ ko, mu neex ko, mu naqari ko, dafay duggaale ci rupture bi. Te.
Rupture boobu nag, gars yi dañu prôné impunité. Impunité mooy ñi ngi ces gens yi nga xam ni dañu nekkoon comme des intouchables la Sénégalais yi ni loolu dafay dakk. Ka nga nekk président de la République, magistrat ak koo mën a doon, boo jàddee yoon ñu war laa àtte, dañ lay àtte comme tout le monde. Boo defee yoon, bu ñu la àttee coupable, ñu teg la li ñuy teg comme ñëpp. Loolu la Sénégalais yi doon xeex di suñ ba ay bakkan rocc. Barki Dembo Njaay la li fi loolu la yàggul, li muy xew barki Dembo Njaay dong la. Kon moom bu bëggee taxaw fii, sëñ bi bëgg a fàtte yooyu yëpp wala bañ cee dellusiwaat itam, ñun yëf yi wax dëgg Yàlla bi mu xewee yàggul, fàtteeguñu ci dara. Kon dañ ko koy fàttali rek moom Serigne Modou Kara, di ko wax ni ko tey Macky Sall kenn di ko fi, parce que la personne de Macky Sall ne nous intéresse pas. Ni mu yore woon suñu état, Macky bu doon moom Macky kese kese kese, amuñoo moom benn problème, mais moo yore lu ñëpp bokk.
En tout cas xaw ma Sénégalais yi mere woon nañ ko mu déet de, waaye garde woon na ay relation ak sëriñ si de moom, parce que sëriñ si koy défendre léegi bari nañ de.
Yaa ngi seen suuf yoo xam ne alaaji doo ci mën a dugg.
Ah déet, ay sëriñ si koy défendre, dañ koy défendre publiquement. Parce que barki démb gis nañ ki nekk Canaba tamit mu taxaw bi fa délégation ba ñëwee, mu lam fa wax yëpp dégg nañ ko.
Alaaji, yaa di ces choses yoo xam ne doo ci mën a dugg. Parce que lii dafa nekk sujet bu xaw a sensible, mais ñun xam nañ li xew ci dëkk bi, xam nañ liy riir ci dëkk bi. Alaaji, Sénégal moo ndaw, le Sénégal est trop petit. Alaaji, ñun li xew xam nañ ko ne, mais y a des choses yoo xam ne alaaji doo ci mën a dugg nag, moom loolay problème bi. Mais xam nga Sénégal li mu bindoo jamono ji nii.
De toute façon li ñuy wax ñoom ak bu fekkee ni carrément noonu la demee moom, yaakaaruma ñi nga xam ne dañuy.
Macky Sall
xool may ma ñu ma ñëw, yaakaaruma ñi nga xam ne dañuy xaar ngir ñu traîner Macky Sall fii naan dañ koy àtte, gëwmoo ñu am ko ñu am ci ndam, parce que ñu ci bari dañuy wax ne Macky Sall moom Yàlla du ko toroxal. Macky Sall daanaka bi mu jógee Sénégal après ci la ay mbiram di gën a jëmee kaw yooyu noonu yëpp, te loolu nag mbir yu gën a jëm kaw moom mënuñu cee tudd ñu indiwaat ko ci réew mi.
Macky Sall n'a jamais respecté nos kilifa diine. Man de maa ngi soogee gis président yi fi jotagun a jaar yépp, ku fi xalif général des mourides ñaan dara nga lànk, Macky Sall. Te pourtant moom tey bu ko Abdoulaye Wade tëjul, c'est grâce au xalif général des mourides bi fi nekkoon, muy sëñ Seydi Muxtaar.
Sëñ Alaaj Baara.
Alaaji Baara Falilu du moins, borom góor du jooy. Macky, sëñ Seydi Muxtaar ñaan na ko fii sëñ bi ci Karim Wade, Macky lànk. Sëñ Muntaxa mi yëkkati na téléphone am ci dossier Sonko Adji Sarr bi, Macky lànk. Te pourtant ba mu jàqee ci xalif général des mourides Alaaji Bara Falilu daw fii, vidéo yaa ngi fii récemment, yàggul dara, sëñ bi ànd ak Moustapha Cissé Lo, sëñ bi ni ko góor du jooy, woo yëkkati téléphone woo Ablaye Wade, Ablaye Wade dégg ndigal def lam ko santoon. Ki njëkk a teggi ndigalu suñu kilifa yi, surtout xalif général des mourides Macky Sall, def ko benn yoon, ñaari yoon. Kooku tey nga taxaw ni moom moo respecté kilifa diine yi, moo respecté kilifa diine yi, moom moo fi toog aussi ni Serigne Seck Sénégalais yi ñoo yem, ay citoyen ordinaire kese lañu. Macky Sall moo ko njëkk a wax fii alaaji wala sëñ Modou Kara moom loolu gars yi dañ ko koo tegalaatu. Sëñ Modou Kara ci sëriñ si la bokk de, surtout maam Thierno la, surtout sëñ Touba la. Sëñ Modou Kara boobu na xam ni moom statut sëriñ bi mu yore, Macky Sall moo ko njëkk a teggi tege nele ni yéen ak nit ñi yéen a yem, ay citoyen ordinaire ngeen. Ni ñuy traité ñii lañ leen di traité. Alaaji, lan moo soppeeku ci diggante bi ak lu xew ci diggante bi? Loolu mooy li nga xam ne Sénégalais war nañ ko laaj. Loolu nag du ma ci sori nekk ni ko kenn ku nekk tontu sa bopp rek. Yaakaar naa ne réponse bi ku toog tey boo xoolee sa ndeyjoor rek da nga am sa tontu. Y a des choses yoo xam ne alaaji mënul gars yi mënuñu ko kiiwee noonu muy jàll comme si facilement. Gis nga Sénégal ci boppam moo neex rek ba tey, parce que man gis naa ko sorte bi nga xam ne def na ko. Man nag dugg si bi moo ma neex ni mu dugg see ci vidéo bi ak li nga xam ne tegoon na ko ci. En tout cas ñu ngi koy siyaare di ko jox wàccuwaay ba.